Ma ne leen man de dama fi ñëwoon Touba balay gàmm, balay màggal, ma ñëw wax sëñ bi ne ko ah ñun de li fi daan am te ñu ko fa daan defee fas yéene ni ko def ren, mooy fexe ba train bi daw diggante Touba Mbacké Gabou pour yeb ñi nga xam ne ñooy taalibe. Mu ne ma loolu de baax na, waaye it yàgg na fi am lenn de laa la soñ, su ma sañoon moom mi nga xam ne du taxaw di ñaan lu bëri. Mu ne ma de lii yàggoon naa ko bëgg, ni nga noppee ba def ba train bi daw waxtu magal bi, dama bëggoon nga jëfee ko noonu, góorgóorlu ci. Bu dee yéene bi ma gis mu feeñ sa kanam sax na sa xol, boo ko defee noonu it du yàgg mu nekk. Moo tax dama ne woon directeur yi yëpp lëlu leen, liggéey leen guddi bëccëg bu mu am bruit. Bu jotee ma dellu wax sëñ bi ah ni nga ko waxoon noonu lañ ko defee. Ginnaaw bi ma waxee sama kilifa yi noonu laa ko def. Ma proposé ko bés, mu ne ma bii bés maa koy tànnal sama bopp. Mu wax ak sëñ Bass Abdou Khadre, mu jottali ñu bés bii sëñ bi moo ko tànnal boppam. Mu fekk ma tugal, ma dagg li ma doon def, daw si dellu si wax premier ministre, mu autorisé ma ma ñëw ànd ak ministre yi. Lii mooy histoire bi. Di ci am mbégte lool di wax train bi kuy commerçant jegle nañ leen ko, kuy habitant Touba Mbacké Gabou yaa ko moom. Waaye rawatina ni ko sëñ bi bëggee, nee na xale yu ndaw yi nga xam ne ñooy jógee Touba dem di jàngee Mbacké wala Gabou, seeni déplacement dafay metti lool, di xëccoog calèche yi, di xëccoog jakarta yi. Dafa bëggoon saxaar si daw, saxaar gi daw, ndax mu xaw leen yombal lool.